Que daaw demoon nañ ba final, Yàlla xañ na ko. Bon, peut-être cette fois-ci mu doon suñu chance quoi, ñu jël ndam li andi ko Sénégal. Waaw, parce que ñun ñëpp loolu la ñuy souhaiter, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, loolu daal laa amagoon lu ma siy wax. Ah, Sadio Mané, li ñu koy wax mooy comme nu mu ko daan defee rek, parce que ñun moom, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, comme nu mu ko daan defee rek. Bon, jàpp taw bàyyi rek, affaire yi moom football la rek. Bon, ku ko gën a bëgg rek, Yàlla peut-être dala koy jox. Donc kon ñu def le tout, xam nga, bañ leen a may dara. Waaw, peut-être Yàlla dinañu may ndam incha Allah, te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Seen télé bi dem ba ci kaw a kaw a kaw, Sénégal ñëpp di ko béggee, ñëpp xam ko incha Allah rabbi.
Man de final bi fu mu nekk nii, xalaatam rek laa ci nekk. Maa ngi ñaan maam Yàlla may ñu ndam. Bu ñu Yàlla may ndam, bu soobee Yàlla, kenn du fi xaar oto yi. Joueur yi bu ñuy ñëw, tànka la ñuy dox ba jas jël joueur yi. Maa la wax lii, bu soobee Yàlla ak yonent bi. Fu mu nekk ni kenn nelaw, kenn lekkul. Fii fu ma nekk ni ndékki sa jaaru sama gémmiñ gi ndax affaire football bi rek. Waaw, ñaan nañu Yàlla ak yonent Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, joueur yi ñëw ki jàmm ak salaam, indaale coupe nationale boobu rek la ñu ñaan Yàlla ak yonent bi. Waaw, ak Cissé. Cissé moom, ah, ñun de mënu sax wax lu ñu waree wax Cissé. Cissé moom ñu ngi koy ñaanal lu rëy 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 rëy. Waaw, Cissé dafa sonna, Cissé dafa sonna trop. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla na indi ndam bi rek, Yàlla na ko Yàlla.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam waa Niakhouroup TV, maa leen di nuyu, di leen delloo ziar bu baax a baax, di kontaan si lu ngeen def, nice na trop. Waaw, maa ngi what's up, di big up sama gaay waa Taj Jotaay crew. Ñëpp na yëngu waa sama gaay waa Niakhouroup, bu leen bàyyi dara mu sedd. Foo war a yëngu. Final bi incha Allah dañ koy jël indi ko jas njaab. Fii lañ jóge njaab Niakhouroup ba jas, jëli coupe bi ànd ak gaay wër town bi yëpp. Amul bu kenn sonn, na gaay bi génn yëngal, dafa war a yëngu ah sama gaay. Waaw, kontaan naa trop, kontaan naa te ndam li xam naa incha Allah day ñëw. Te est-ce que exact laay joxe 2-1 laay ñus waa ji. Bu fubalee ma defaroo ko bagage, bu défendre mu dugal ko par force, munu si dara. Chef gaay tàccu boog, tàccu boog a Tas Jotaay kuru.
Tas Jotaay kuru.
Jeex na taax nag.
Waaw, bis bi da xanaa di santaat Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu Sénégal gi Yàlla jox ñu coupe bi ban andi ko feete ko si jàmm. Di ñaanal ñi dem foofu yëpp, Yàlla defal leen jàmm si lu ñu uti ji, Yàlla yombalal leen ko ba mu yomb. Waaw, di ñaan daal ñuy boolowaat daal, gën a dëgguraat, gën a boolowaat daal bu baax. Waaw, di def loolu daal, loolu daal la ñuy ñaan daal ñun ñëpp, te am nañ yaakaar incha Allah coupe bi day ñëw.
Waaw, final bi de gisuma si lenn lu dul ndam quoi, parce que tamit 1900, voilà, parce que 33e édition aussi tamit ñu topp si final bi, xam nga, di ko wuti te boobu ba léegi mësul ñëw. Waaw, yaakaar naa ni bii pa mooy bu baax bi quoi. Waaw, ñu ngi noonu quoi. Tey moom voilà, ak lu mën di xew, xam naa ni final bi tey dañ koy jël quoi, du yomb. Bu laajee des bakkan, bakkan yi des fa sax dañ ko fay bàyyi quoi. Waaw, loolu mooy yoon. Sadio Mané moom li ñu koy ñaax yomb na quoi, parce que ñëpp xam nañ ni voilà moom mooy leader technique équipe bi, xam nga, boobu ba léegi miy def li ko war si équipe bi, mais dañ koy ñaan tey rek voilà, li mu doon def benn mu def ko fukk rek, comme que tey la dernier match bi. Voilà, mu yokk ko rek, ñu jël ndam ni benn yoon célébrer, loolu kese la. Waaw, Niakhouroup TV moom voilà, lii moom lii noonu lu ñu doon xaar lu yàgg la, xam nga, comme que Yàlla dogal na ko moom, dañuy sant Yàlla rek, alhamdulilah, parce que lii lu war a mën a nekk la quoi. Voilà, comme que gox boo dugg moom gars yi ngi créer seen yëf bopp, kon pourquoi pas Niakhouroup. Voilà, mu am suñu télé bopp, xam nga, voilà, teewal gars yi jàpp si aussi pousse mu jëm ci kaw, mi ngi noonu. Waaw, loolu dafa war a mën a nekk. Waaw, loolu dafa war a mën a nekk. Ñu ngi lay ziar.
Waaye man maay Sidi Bodian. Waaye yow béy affaire bi ndee métti, ñaari équipe ponkal ñoo tasee tey, mais Sadio Mané tey match bi day yomb laa la wax. Égypte day arrière, Sénégal jël ndam bi pour la première fois ñu fete ko. Yow xoolal lii rek, xoolal lii, nit ñi dañoo sonn. Coupe bi daa war a ñëw fii Sénégal ñu fete ko. Xoolal su ñëwee, man Sidi Bodian suba du ma liggéey, aéroport laay dem ba 5 heures du matin xaar ñoom Sadio Mané, Aliou Cissé, Koulibaly, joueurs yëpp laay xaar foofu ak ñoom El Hadj Diouf. Fii ñu ngi fii si kër Serigne Gueye, monsieur Bonheur.
Foofu la ñuy nekk, incha Allah ndam bi tey dina ñëw. Ça c'est Atiom.
Atiom, Atiom. Man la Paco alias Yëngal. Ma ne waa Sénégal alias Yëngal. Ma ne waa Sénégal ay gaynde lañ, gaynde si ndey, gaynde si baay, ay gaynde lañ, ndam rek lañ soxla. Waaw, incha Allah yàlla nañu ko Yàlla may, incha Allah. Bége waay.
Bon, final bi moom xam naa ne comme ndam rek, incha Allah ndam rek lañ bëgg, xam nga, te moom lañ yaakaar tamit, te ñaan Yàlla bu Yàlla tas yaakaar quoi, comme Yàlla yàgg nañ koo bëgg, xam nga, peut-être ren moom incha Allah am nañ ci yaakaar lool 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 trop sax. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ndam rek. Waaw, Niakoulrab TV tamit ñu ngi gis ne mu ngi doxal li muy def tamit, liggéey bi muy def am na solo lool. Waaw, di ñaan di ko ñaanal ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Final bi yokk ak ndam rek ca kaw ca kanam. Sénégal moom comme que tàmmal nañu final moom, coupe bi leen soxla fi mu toll nii. Di ñaan Yàlla mu defal ñu li gën ci quoi, may ñu ndam bu sedd guy ci kaw gaay yi, yaa ma gën a xam. Niakoulrab TV moom ca kaw ca kanam. Seen liggéey moom macha Allah. Maa ngi seetlu depuis man moom yàgguma ràññee Niakoulrab TV, mais depuis élection ba léegi daal ca kaw ca kanam daal, yokk ak ndam. Waaw, seen liggéey mu ngi dem macha Allah.
Bon, vraiment final bi ñu ngi koy commencé dund parce que am na ambiance boo gars yi ñu ngi koy harmoniser rien que rek pour que gaynde yi indi ndam li Sénégal quoi. Non, Sadio Mané moom li may wax ci moom lenn dong la, mooy match bi match am la quoi, parce que moom moo ko war a gagner, moom moo war a jouer match bi, parce que ñëpp moom la ñuy xaar ci moom quoi, à ce que mu def différence, gagnal ñu match bi, indil ñu ko fii Sénégal. Vraiment loolu rek lañ bëgg ñun, loolu rek lañ bëgg vraiment. Bon, yeneen joueur li ma leen di ñaax mooy lenn kese la, comme lu si mel ni défenseur bi Kalidou Koulibaly, na def attention à ce que bu penalty yi am. Wóolu nañ leen à 100% nag, mais à tout moment bu bal bi ñëwee si kii bi, si surface yi, nañ def à ce que penalty bu mu am. Bu penalty amul rek, ñun yaakaar nañ incha Allah ndam li ñun ñoo ko moom. Tamit défenseur bi nañ def attention si Mohamed Salah parce que joueur bu mag la, à tout moment mën na làq bal bi. Voilà, attention daal, Yàlla baax na, que le meilleur gagne. Bon, vraiment Niakoulrab TV moom dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek mu dem ci kaw ci kanam quoi, à ce que lépp lu nga xam ne daal ñoom fa la bëgg a yegg, Yàlla na fa suñu borom yeggaleeg jàmm ak salaam, mu dem ba am télé yoo xam ne ay télé yi télé yi télé yi télé xam ne moo koy moomal boppam, macha Allah.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, naari moom mat si ngoon bi moom yaa ma gën a xam, di ñaan Yàlla may nu ndam rek, ndam lu sedd guy. Waaw, dóor naari defal leen bagage. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, ñun moom ñu ngi supporter gaynde bu baax a baax. Alay yoo la derrière yoo, kii sama copain la, moom moo nekk nii gars yi, moom mooy lëg.
Victoire.
Waaw, noo gisee victoire bi?
Waaw, gi nga rek 2-0 mooy loolu, 2-0.
Yow loo nga gisee?
Waaw, 2-0, yaa ma gën a xam mooy loolu noonu.
Waaw.
Sadio Mané benn, Ismaïla Sarr benn.
Ba loolu laa wax.
Yaa ma gën a xam.
Noonu lay demee.
Waaw, affaire bi loolu kese la.
Waaw, aja boog tawa say am.
Moo tax tey ñu ñëwat fii lal suñ table. Waaw, jàpp booy di leen defaral lu ñu leen di defaral tey jii nii. Waaw, di takk suñuy drapeau. Waaw, di manifester wu. Di ñaan Yàlla nag ndam bi ñëw fii nii. Waaw, di kontaan nag si Niakoulrab bu baax a baax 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 baax. Waaw, yàlla nañ kontaan, yàlla nañ gën a kontaan. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi rek. Waaw, yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, xam nga, yokk kàttanam si dëkk bi tamit. Waaw, Yàlla gën a yaatal affaire yi. Waaw, ba ñëpp gis seen bopp daal. Waaw, kontaan nañ nag si Sénégal TV, si Niakoulrab TV. Waaw, kontaan nañ si Niakoulrab TV trop trop trop. Waaw, jërëjëf.
Di ziar ñëpp, di nuyu waa Niakoulrab TV. Waaw, di wax tamit télé bi moom am na solo tamit. Niakoulrab TV moom ay yokkute lañ si gis incha Allah, parce que télé askan wi la quoi, télé Niakoulrab la tamit. Di rafetlu boobu tamit, boobu initiative. Waaw, di wax ne tey Sénégal moo aye quoi, Sénégal moo finalu. Te tamit bii passé dañoo finalu woon ñàkk ko, bii ñu finalu tamit. Di am yaakaar ne coupe bi dina ñëw. Waral tey, waral moo waral lii tey quoi, ñëpp teew macha Allah. En tout cas ku ne mu ngi dundee yaakaar daal. Moo tax tey ñu organiser fii lii ne lii nii war na mën a am Niakoulrab quoi. Waaw, te ñun ñëpp ay doomu Niakoulrab lañ, ñu Niakoulrab lañ dëkk xam nga. Waaw, di si ñaan ñëpp gars yi teg loxo tamit, ci la bokk tamit.
Waaw.
Ñun moom final bi moom instant yi ndam nañ si séntu quoi. Danoo yaakaar ne APS jaarul APS quoi, moo tax mu yeex, mais yaakaar naa ne final bi ñëw na bu yàgg. Waaw, télé bi moom amul seen fay moom quoi, télé bi moom amul seen fay. Gis nañ seen liggéey si dëkk bi, gis nañ seen njëriñ. Waaw, gis nañ seen njëriñ, gis nañ lu liggéey lu dëkk bi, loo xam ne dëkk bi soxal na dëkk bi lu ne di leen ko wane. Loolu moom seen dinañ leen kontaan, di leen gërëm, di leen wax ne affaire bi foofu kese la. Ñàkkoon moom ñu xàccandoo dóorandoo, xam ne final bi ñëw na ba pare. Sénégal moom ñu ñoo ko bokk. Sénégal moom ñu ñoo ko bokk. Sénégal àdduna potom daan da ngeen naan sa borom daan rek, loolu la demee. Xàccandoo dóorandoo. Waaw, joueur yi moom gëm-gëm rek nañ wax, gëm-gëm comme gëm-gëm doon demee moom la ñu am lu ñu wax si ñoom quoi. Di leen wax ne jàppatoo bàyyi, ndam li si ndam la, bu am bu ñëwee si ndam la. Waaw, mooy loolu daal.
Suñu sañ-sañ sa yëngatu na, suñu sañ-sañ sa yëngatu na, ñu dañu am fulla, ñu dañu am fayda, ñu dañu respecté suñu Sénégal.
Dagan di supporter sunu 12e gaynde, ñu xam ne ñun ñii Sénégal gi yëpp ñu ngi leen di xaar. Yal na leen Yàlla may ndam. Xam naa ñoom ñooy football yi nag, ñoom ñoo gën a bëgg sax ndam li, wante ñun ñii tamit ku ko bëgg la suñu xol. Kontaan nañ si torop comme demi finale bi ñun kontaane woon. Yal na nu Yàlla may ndam. Sadio Mané moom dañ koo bëgg suñu xol bi, ndax moom lépp moom la ñuy xaar. Coow li mooma ak joueuram yëpp nag bàyyiwuñu kenn. Ndax man dama koo bëgg sama xol, gis nga moo tax ma def sama numéro 10 bind si Aji Ba Sadio Mané. Waaw, loolu moom mu ngi si man. Niakoulrab TV moom ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëf, ndax si lii wax dëgg fa Yàlla yombul. Ku dem ba Niakoulrab am Niakoulrab TV caba lépp pour yow la. Ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax yow kenn mënu laa fay. Mention spéciale. Wax dëgg fa Yàlla, yal na la Yàlla may nga dem ba am sa télé bopp yow tamit.
Final bi, ah, di ñaan Yàlla rek Yàlla may nu ndam. Waaw, c'est que ñun moom daanaka suñu génération fekkagun final quoi. Et puis bëgg nañ ko trop. Waaw, bu soñoon moom Yàlla may nu ndam tey quoi, parce que yaakaar nañ ko te yaakaar nañ ni moom Yàlla te du tas suñu yaakaar tey quoi. Waaw. Ah, Sadio champion la, champion la, et puis mooy loolu moom jàmbaar la quoi. Gis nañ li muy daj yëpp. Ñun moom ñoom ñëpp sax la ñuy wax, ñoom ñëpp ay jàmbaar lan. Xëy na ñoom ñuy wuti sax, ñoom ñoo gën a bëgg am que ñun ñu toog fii nii di leen supporter. Waaw, di leen ñaan rek ñun ñëpp Yàlla bañ a tas suñu yaakaar daal. Ah, Niakoulrab TV mooy sunu télé. Niakoulrab TV mooy moom. Niakoulrab TV moom sa kaw sa kanam rek ci lu baax. Waaw, parce que ñoom moom askan wi lañ fi nekkal. Waaw, te gis nañ seen liggéey et puis kontaan nañ ci trop. Ñu ñaan Yàlla nag affaire yi gën a yokk ba mu wër àdduna bi, àdduna wër ngër képp. Waaw.
Waaw, final bi dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ndam quoi. Ginnaaw suñuy baay dund nañ ba dee te gisuñu coupe bi. Suñuy maam tamit maam mooy loolu. Ñun tamit xam nga am nañ chance dem ba final instant bi. Kon nag li ñuy ñaan ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam coupe bi. Xam nga Yàlla may nu si ndam, ñu am ndam incha Allah. Waaw, si kàttanu Yàlla, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla dogal si barke Seydina Mohamed. Chaîne bi moom damay ñaan Yàlla rek affaire yi jëm sa kaw. Niakoulrab TV, kon waa Niakoulrab jëm ñoo si war a jàpp pour affaire yi mën a jëm si kaw. Ñaan Yàlla, xam nga fi ngeen bëgg àgg yéen a ko xam. Kon Yàlla na ko Yàlla na leen Yàlla ngeen dem foo xamante ne nii mooy loolu. Waaw, comme fu ñuy déggee yeneen sites yi ngeen dem ba ca kaw. Waaw, yaa bëgg a xam. Waaw, sunu sax la ñun ñëpp, ñun ñëpp ñi nga xam ne nii Niakoulrab lañ dëgg. Lii moom sunu ndam la. Waaw, kon ca kaw ca kanam.
Moom ndam rek incha Allah. Depuis niñ ko commencé ba léegi moom, wax dëgg Yàlla, joueurs yi moom ils se sont montrés à la hauteur. Waaw, donc kon ndam rek moo ci mën a am incha Allah, parce que Égypte moom du moom moo ñuy téye daal. Comme yegsi nañ ba fii, du Égypte moom moo ñu téye. Comme moom mu ngi si sept étoiles moom, te ñun dañoo soxla benn étoile moom. Waaw, du moom moo ñu xëy xañ quoi. Te wax dëgg Yàlla, joueurs yi ñu am moom ay joueurs de classe mondiale lañ. Boo ko jëlee individuellement sur le plan mondial, suñ joueurs yi si club yu gën a mag lañ nekk en Europe. Boo jëlee Sadio Mané mu ngi Liverpool, nga jël Ismaïla Sarr mu ngi Watford, ñooñu ñëpp nga jël ay Koulibaly Napoli. Waaw, vraiment yaakaar naa ne daal boo ko jëlee sur le plan individuel moom mënuñ ñoo jaaxal daal. Depuis début compétition bi, Sénégal li mu wane, wax dëgg Yàlla, du Égypte moo koy téye. Final la nag, peut-être paramètres yu bëri da nga koy téye, parce que final moom du yomb. Moom en 2017 dafa ñàkk final bi contre Cameroun, Cameroun bi mu éliminé demi-finale.
Donc kon moo Sénégal te ñun tamit daaw 2019 Algérie daf ñu gagné final, te loolu tamit dafa des ci xol yi. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne tey moom ndam rek incha Allah, ndam rek moom moo ci mën a am incha Allah, ndam rek incha Allah. Waaw, Niakoulrab TV, waaw, gis nga de, waaw, c'est une belle initiative, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, Niakoulrab TV moom depuis ba mu ñëwee ba léegi askan bi ñu ngi si gis seen bopp, te moom wax dëgg Yàlla mu ngi dox si soxla askan bi. Waaw, booy xool seen vidéo wala nga abonné seen site rek di nga xam ne waaw, site bu rentable la daal, site bu rentable, site bu bëri njëriñ la. Waaw, ñu ngi leen ñaanal wax dëgg ca kaw ca kanam rek, ñu ngi gis seen liggéey rafet na, te ñun moom amuñu lu dul Niakoulrab daal. Wax dëgg Yàlla, Niakoulrab la ñuy ndamoo, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy safoo, ca kaw ca kanam incha Allah. Tak ak victoire bi nag, victoire bu leer, une victoire éclatante. Waaw, incha Allah, tout ira bien incha Allah.